Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaare comme niñ ko baaxoo ànd ak yéen ci ay tomb yu ñuy waxtaanee lu jëm ci wàllum diine ji. Lii nii di fàttalante ci lu jëm ci wàllum diine ji dafa nekk loo xamante ni farata la ci bépp jullit. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala doon ko wax ci Alxuraan karim naan ko: wa sakkir fa inna sikra tanfaul muminin. Doon ko waxaat tamit naan ko: fa sakkir fa innama anta musakkir. Del fàttali jullit ñi, parce que lii nii di fàttali jullit ñi, di leen waar, loolu day jariñ ab jullit. Beneen mu ko doon waxaat naan ko: yow del waar nit ñi ci ñu gën a gëm Yàlla, gën a fonk seen diine, parce que même yow yonente bi sallam dañu lay waar. Moo tax lii nii di fàttalante dafa nekk loo xamante ni bu demee ba jullit ñi bàyyi ko rek, mooy ak toroxtaange tàmbali naa ñëw. Sëriñ Tuubaa nag dafa joxe woon ay conseil am solo jëmale ko ci waxabaane yi, maanaam ñi nga xamante ni ñoo jot gént, mukallaf yi. Sëriñ Tuubaa dafa am ay ndénkaane yu mu leen bàyyiloon. Ndénkaane yooyu bi ci njëkkoon mooy war na ci bépp mukallaf mu gëm Yàlla si Borom subhaanahu wa taala. Après bu gëmee Yàlla ba pare, mu jéem a xam lépp loo xamante si ni farata la ci moom, maanaam lépp loo xamante si ni dafa war mukallaf, moo xam muy farata ak sunna. Sëriñ Tuubaa nee na war na ci mukallaf bu nekk mu jëm kaa xam, comme ni ki attey koor ak laab ak julli ak farata ak naafile ak màkka, asaka. Sëriñ Tuubaa nee na yii ma la wax yépp ay atteem, mukallaf bu ci nekk dangaa war a jéem a góorgóorlu daal di koy xam. Lan mooy julli? Lan mooy attey julli ci islaam? Lan mooy laab? Ak naka la ñuy laabee? Naka la ñuy jullee? Naka la ñuy wooree? Woor yan farata la am, sunna la am? Sëriñ Tuubaa nee na yii ma la wax, jullit bu ci nekk dangaa war a góorgóorlu def lépp loo man xam ko. Nekkul mbir moo xam ne si nii kenn dala koy xamal, maanaam bu ko ñuy xamee rek wàcc na ñi. Sëriñ Tuubaa nee na yii ay mbir la yoo xamante ni kenn ku nekk da nga kaa war a xam. Moo tax Sëriñ Tuubaa di conseil mukallaf yi ñu jéem a xam yii di attey julleek woor, aj Màkka ak asaka yi ci war, lan moo ci farata ak lan moo ci sunna. Sëriñ Tuubaa nee na bépp mukallaf da nga kaa war a xam. Sëriñ Tuubaa tamit nee na war na ci bépp mukallaf muy sàmmanteeg doytali Yàlla suñu Boroom subhaanahu wa taala. Loolu mooy lan? Mooy mukallaf bi dafa war a góorgóorlu li ko Yàlla suñu Boroom subhaanahu wa taala digal, muy jéem a góorgóorlu di ko jéem a def, waaye lépp lu ko Yàlla tere mu koy bàyyi. Te jamono bu nekk nag muy jéem a tuub di dellu ci Yàlla suñu Boroom subhaanahu wa taala njëkk Yàlla di koy mere. Sëriñ Tuubaa ne dafa war ci mukallaf bi heure bu ko saytaane ma ne ba mu def bàkkaar, mu gaaw tuubaat dellu ci Yàlla suñu Boroom subhaanahu wa taala. Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xamante si nii da ngay def bàkkaar war kaa tuub di ko yéex a tuub, wala ngay def bàkkaar ba yàgg chronique ci bàkkaar bi nga jékki-jékki bàyyi kaa tuub daan ne damay bàyyi ba Yàlla suñu Boroom subhaanahu wa taala gindi ma. Sëriñ Tuubaa nee na loolu bu ko kenn def, parce que képp ku koy def rek xamal ne ñaar màndarga mi ngi si yow, muy ak taxay di ak tilimaay xol. Sëriñ Tuubaa nee na loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Sëriñ Tuubaa nee na mukallaf bu demee bay tuub dafa war a xam lan mooy sart tuub. Sëriñ Tuubaa nee na tuub ñetti sart la am. Première bi ci njëkk mooy nga daal di réccu li nga defoon, li nga defoon nga daal di koy réccu mu mett la sab xol ba mu wóor la nañ ne bu tey doon démb doo defaat la nga defoon. Deuxième sart bi ci topp mooy nga yéene ne li des ci sa dund, lii nga defoon ci ay ñaawteef, ay bàkkaar ak yooyu, fa séene woo cee delluwaat. Troisième sart mooy nga jéem a bàyyi mooy Yàlla. Waaw, diiran bi ngay tuub naan Yàlla, Yàlla nga ma jéggal bàkkaar yi ma defoon, bépp bàkkaar bu mu la fekkoon nga koy def instant boobu, bàyyil bàkkaar yooyu. Parce que dafa am lu ñuy wax suxriyatu reetaane, mooy tey ji nga ñëw di jéggal Yàlla ay bàkkaar yoo defoon te yow yaa ngi def ay bàkkaar yi nga teew nii. Loolu noonu ñëpp war nañ kaa wattandiku. Nit ki boo dee jéggalu Yàlla bàkkaar ya nga defoon di ko rëccu mu metti la, diiran boobu bokk na si lay wane ni tuub gi ngay tuub dëggu na si yow. Bàkkaar bu mu la fekkoon ngay def, ngay jéem a góorgóorlu bàyyi waale bàkkaar boobu. Sëriñ Tuubaa nag nee na bu fekkee yow dangaa tooñ doomu aadama, bu fekkee dangaa tooñ doomu aadama, maanaam ci ñaari kas nga ko mën a tooñ. Benn, da nga koy tooñ ci alalam wala nga tooñ ko ci deram. Te Sëriñ Tuubaa nee na képp koo tooñ ak ku mu doon, farata la ci yow nga dem jéggalu ko. Moo tax ma naan bu fekkee dangaa tooñ nit ki ci alalam te fekk nit kooku mi ngi dund, moo xam da nga kaa yoreel xaalis wala da nga kaa triandé woon, Sëriñ Tuubaa ne yëkkatil xaalis boobu nga dem ba ci moom daal di koy jox, daal di koy baalu àq. Bu la baalee rek àq googu noonu wàcc na la. Mais bu fekkee dangaa yoreloo nit xaalis wala nga triandé ko wala mu dénkoon la xaalis, nga dem di ko delloo ci xaalisam fekk mu génn àdduna, Sëriñ Tuubaa nee na jëlal xaalis jooju nga xool ña koy donn nga jox leen ko. Bu fekkee dangaa yegg fekk waa ji génn àdduna, xamoo ñen ñoo koy donn.
Sëriñ Tuubaa nee na jëlal xaalis ba nga ko yor lu tolloog la nga ko yoreloon wala lu tolloog la nga ko triandé woon, nga jël xaalis boobu daal di koy saraxe, daal di koy yéene yool wa. Sëriñ Tuubaa nee na lii nii di tooñ sa morom doomu aadama, ñaari rek nga ko mën a tooñ, muy alal ak der. Sëriñ Tuubaa nag wax na la alal bi boo ko tooñee ni ngay def ba àq bi wàcc la. Sëriñ Tuubaa nee na nag tooñ doomu aadama ci ab deram moo gën a diis. Li tax moo gën a diis mooy tey boo jëwee doomu aadama, mënoo dem ba si moom jàkkaar ak moom naan ko: "Sëñ bi, man de dama laa jëwoon, baal ma àq." Waaw. Sëriñ Tuubaa nag bu fekk nee na bu fekkee ki nga tooñ ci ab deram, moo xam da nga kaa giñoon ne am njaalookat la, wala nga yàqoon ab deram, wala daal da nga ko daan xas, wala nga koy saaga, wala nga ko daan jëw. Sëriñ Tuubaa ne bu fekkee mi ngi dund, demal ba si moom nga daal di koy jéggalu, ne ko: "Sëñ bi, man day defoon naa la sàngam ak sàngam," daal di koy jéggalu. Am na ci biir xam-xam ñu wax nag daan ne bu fekkee waa ji da nga ko doon xas, da nga ko doon daggali saaga, wala nga ko daan wax waxi ñaaw yoo xam ne suñu yëg koon, wala nga ko daan jëw, wala nga yàqub deram te mësu kaa xam, boo demee ba si moom wax ko ne ko dama laan def sàngam ak sàngam, mën na laa wax ne la baal naa la, waaye du tee dañ la mere ba pare. Aussi tamit fam la tegoon mën na la faa bañ a tegati. Moo tax am na ci wax borom xam-xam yi daan ne jëlul ngay dem ba si moom di ko wax ne ko wax naa la nangam ak nangam ci lu ñaaw, mais demal jéggalu ko rek. Bu la baalee tamit teewut boo jullee pare nga koy ñaanal ak yooyu, parce que Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mën naa dindi àq ja ba mu set wicc. Benn bi toppaat, bu fekkee da ngaa tooñ nit ki ci ab deram, dem bëgg kaa jéggalu ji fekk mu génn àdduna, mënoo dem ci ña koy donn di leen jéggalu. Non, non, comme ni nga xamante si nii boo yorlee nit ka xaalis wala nga triandé ko ci wàllum xaalis, boo demee fekk mu génn àdduna mën kaa jox ñi koy donn. Bu fekkee tooñ ci der la nag, ñi koy donn mënuñu laa jéggal, moom ma nga tooñee tam génn àdduna rek kal mën a jéggalu. Sëriñ Tuubaa nag nee na bu fekkee da ngaa tooñ nit ki ci ab deram te mu génn àdduna, heure boo jullee ba pare dee ko ñaanal. Maanaam exemple ma lay jox, mën ngay jàng lu mat 10 salaatu ala nabi, daal di jël yool wi daal di koy yéene ka nga tooñoon, parce que loolu mën na laa dimbale ba bu ëllëg yomal xiyaamee doo ko fay, parce que mën na nekk ne salaatu ala nabi yooyu noonu moo nekk li nga ko waroon a fayee. Yaa ngi dégg? Te Sëriñ Tuubaa nee na képp ko xam da ngay tooñ doomu aadama yi, rawatina ñi nga tooñ daal di génn àdduna, fexee la bëril say jaamu Yàlla, parce que bu ëllëg yomal xiyaamee sa jaamu Yàlla yooyu noonu dana ci am. Mooy li Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala di wax na: "Wa in kaana misqaalu habbatin min xardalin atayna biha wa kafa bina hasibina." Ëllëg yomal xiyaam kenn du dugg àjjana te fayoo kenn li nga ko yoreloon ci ab àq, donte àq bi dafa tuuti ba toll ne pépp suuf sax, Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala dana ko indi nga fay ko pare doogu dem dugg ci àjjana. Bokkaan na ci mbir yi nga xamante si nii Sëriñ Tuubaa daf koy aaye ab mukallaf, muy wax wax ju bon, wax ju ñaaw ci ab làmmiñam. Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax naan bokk na ci mukallaf mu wattu ab làmmiñam ba du ci wax wax ju ñaaw, du ci wax wax ju bon, du ci wax lii di werante. Sëriñ Tuubaa nag daane li nga xamante si nii mooy wax ju bon ci gàttal mooy bépp wax joo xamante si ni ab kilifa bu toogoon sa kanam doo ko ñemee wax. Maanaam wax joo xamante si ni boo ko dee wax da nga ci am kersa, wala yow mi koy wax yaa koy wax nii rek, mais yeneen personne des yëpp kenn suñu kaa wax parce que am nañ ci kersa. Sëriñ Tuubaa nee na loolu mën nañ kaa jàppee wax ju bon. Sëriñ Tuubaa nag daan ne lii nii di wax ju bon, pour nga xam ne wax ju bon nekkut saaga ak yooyu kase, maanaam même yenn baat yi nga xamante si nii baatu yu sutura la ngay jaar ci digg bi nii mën na nekk wax ju bon. Wax ju bon nekkul ne forcément day nekk lu araam, non, non. Parce que Sëriñ Tuubaa nee na dagar na nag ci personne boo xamante si nii da nga koy expliquer mënta comprendre nga jaar ci digg bi. Loolu bu ñu ko déggee dañ cee xamee ne wax ji bon nekkul loo xamante si nii heure boo ko waxee da nga ciy am bàkkaar. Wax ji mën naa bon te nekk mbir moo xam doo ci am bàkkaar, mais pour nit ñi doon nit ñu am teggin ak kersa moo tax duñ jaar ci digg baat bi. Tey jii comme ni ma la ci mën a jox exemple muy awray doomu aadama. Tey jii boo ñëwee di tudd awray directement ci ni ñu koy waxee si wolof égal, maanaam yaa ngi wax wax ju bon, parce que baat yooyu nekkul baat yuñ tàmba utiliser woo en généralement, parce que wolof ni niñ ko xamee day indi ay baat yoo xamante ni baat yu am sutura la, yu mën a sàng sutura. Moo tax da ngeen gis ne baatu wolof yi dañ koy wodd wodd ba mu gën a rafet. Bu fekkee yow doo wodd baatu wolof yi ci ay awraag yëpp ni ñu koy waxee ci wolof, bu fekkee doo ko wodd, yaa ngi wax wax ju bon. Duñ ne la da nga ci am bàkkaar, waaye xamal ne yaa ngi wax wax ju bon, parce que Serigne Touba nee wax ju bon mooy lépp loo xamante si ni boo toogee kilifa doo ko wax. Wax joo xamante si ni boo ko dee wax da nga ci am ker, Serigne Touba nee loolu mooy wax ju bon. Waaye nag bu fekkee da ngaa jàkkaarloo koo xamante si ni moom xelam dafa gàtt, du dégg liyaar, maanaam loo ko juñ juñ du comprendre, Serigne Touba nee na mën ngaa jaar ci digg bi expliquer ko mu dégg. Serigne Touba tamit daan ne bokk na ci li nga xamante si nii moom la ñuy aaye mukallaf mooy werante. Serigne Touba daan ne déglul ma wax la lan mooy dëgg-dëgg werante. Serigne Touba ne werante dëgg ma ngi tàmbalee ci weddi dëgg gannaaw ba dëgg feeñee.
Ngay waxtaan ak nit ba si yàgg nga yëg ni nit ki lii ma la wax dëgg la, waaye nag yow nga daal di bañ dëgg googu, nga daal di lànk dëgg googu. Dëgg nag mën nga kaa lànk pour ay raisons yu bëri. Mën ngaa lànk dëgg, mën ngaa weranteeg nit ba si yàgg moo wax la dëgg, nga bañ dëgg googu noonu, te yow xam nga ne dëgg la, parce que da ngaa bañ sa daraja suuf, yow da ngaa bañ boo nangoo dëgg googu noonu ñi toog ci jotaay bi daan ne ah saa tey moom diw ya diw yey na la. Dafa am ñoo xam ne si loolu la ñuy bañ, duñ bëgg seen daraja wàññeeku. Moo tax buñ toogee ci ab jotaay da nga leen wax loo xamante ni ngeen waxtaan ba si yàgg nga wax leen loo xam ne ñoom xam nañ ne dëgg na, waaye duñ ko nangu. La tax nanguwuñ ko nag parce que dañoo bañ buñ ko nangoo seen daraja daal di wàññeeku ca mbooloo moom noonu. Loolu rek la ñuy bañ ku leen yey. Te Serigne Touba nag nee na bañ ko la yey, maanaam bañ ko la wax dëgg, bañ sa daraja suufee si nit ñi, day yóbbu nit ki ci mu indi benn werante, te werante mën naa jur lu nekk. Serigne Touba tamit daal di aay bépp mukallaf muy gëdd ab jullit, wala muy doyeedal ab jullit, wala muy ŋàññi ab jullit, wala muy gàccaal ab jullit. Serigne Touba nee na yii yëpp araam na ci mukallaf mu koy def. Mukallaf warul doyeedal benn jullit, warul gëdd benn jullit, warul ŋàññi benn jullit. Naka noonu tamit muy ragalloo benn jullit, ngay napp benn nit ba koy ragalloo nit ki fu mu la gis di tiit. Serigne Touba nee na loolu warul ci benn mukallaf. Mukallaf bi nga xamante ni moom la waral mu ragalloo am nit, te waxul la ragalloo pour sa coobare bopp, mooy tey jii xale bi nga xam ne dañu laa jox nga yar ko, waxul la nga ragalloo xale bi ba fu mu la gis tiit, waaye bëgg na nga jëflante xale bi jëflante boo xam ne xale bi daf lay respecté. Waaye nag di gëddum nit wala nga koy saaga wala nga koy ŋàññi, Serigne Touba nee na loolu mbir la yoo xamante ni araam na ci mukallaf yépp, benn mukallaf waru kaa def. Ñu continuer waat ci conseil yi nga xamante ni moom la Serigne Touba joxe, muy wax naan bokk na ci li nga xamante ni dafa war ci mukallaf yi ñu wattandiku mooy di giñ ca fase. Loolu dañ koy gis lu baree bari. Mooy tey jii nga am soxna toog sa kër naan tey moom bu ma lekkut sa reer ba mu jeex rek fase naa la. Wala nga toog sa kër benn ñëw fekk benn nit fekk la fa wax la dara, nga ne ko tey moom bu ma génnee sama kër gi rek fase naa sama soxna. Da ngay gis ñoo xamante ni xaw ma yebaate la, xaw ma réewande, waaye lu leen mun di arrivé rek dañuy waxtaan ba si yàgg seen jàgg yi di kafandu sax naan lii moom bu ma ko defee rek fase naa sama soxna, tey bu ma defee nangam fase naa sama soxna, tey bu ma defee nangam may naa baat sama soxna. Ay kaf lañ ci jublu, waaye ay mbir la yoo xamante ni Serigne Touba nee na ab kàccoor rek moo koy def, muy giñ ci fase, billaahi bu ma defee nangam fase naa sama soxna. Serigne Touba nee loolu ab kàccoor moo koy def, moo giñ ci goreel jaam. Jamono ba jaam di am nga toogoon naan billaahi tey moom bu ma génnee sama bun kër gi fase naa sama soxna, wala tey bu ma génnee sama bun kër gi goreel naa sama jaam bi. Serigne Touba nee na yooyu yëpp ay aaday aada la yoo xamante ni kàccoor yi ñoo koy faral def, comme ni ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee ci hadis bi ne laa taxlifu bi talaaxi wala bil xotaaxi fa innahuma min aymanil fasaaxi. Bu leen giñ ci ak fase ak ci goreel ak jaam, parce que ñaari yi bokk na ci jikkoy kàccoor yi, ay mbir yu bon a bon la. Serigne Touba tamit daan ne bokk na ci li nga xamante ni dafa war mu kallaf mooy mu wattu ab gisam ba du ci xool lu xaraam. Dëgganul ci benn mukallaf muy xool ci bëtam yi loo xamante ni Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala daf kaa xaraamal. Lu mel ne ngay xool ab jàmbur bu jigéen, wala ngay xool ku góor koo xamante si nii danga koy xool xoolub iñaan wala xoolub jéppi. Sëriñ Tuubaa nee na loolu benn mukallaf waru kaa def benn jullit. Maanaam Sëriñ Tuubaa li muy bañ mooy di xeelu ab jullit, di xool jullit xool boo xamante si ni daf koy lor. Yaa ngi dégg, moo xam da nga koy xool di màttu sa tuñ yeeg di ko ragalloo, wala nga koy xeeloog yooyu. Sëriñ Tuubaa nee na loolu benn mukallaf waru kaa def, loolu baaxul. Nee na war nga kaa def ci benn personne, mooy personne boo xamante ni dafa nekkub saay-saay wala mu nekkub tooñkat, nga koy xool di ko xeelu, yaa ngi dégg, ak di ko xool di màttu sa tuñ yi pour bëgg moom mu bàyyi caaxaan yi mu nekk delluwaat ci yoonu baax bi. Sëriñ Tuubaa nee na loolu boo gisee ab saay-saay wala ab tooñkat mën nga koy def loolu pour wan ko ne ko rek li nga nekk ay caaxaan la te neexuma, pour mu génnaat ci yooyu. Mais en tant que ab jullit buy dox nekk ci yoon, maanaam nekk nit ku baax di def li jullit yi def, yow nga koy xool di ko xeeloog yooyu, Sëriñ Tuubaa nee na loolu baaxut. Benn jullit warut xool beneen moroomu jullitam xoolin boo xam ne si ni daf ko say lor. Sëriñ Tuubaa tamit daan ne war na ci bépp jullit muy wattandiku di xool jàmbur yu jigéen ñi, maanaam jigéen ñi nga xam ne dañ laa araam. Sëriñ Tuubaa nee na araam na ci yow ngay jàkkaaroo ñoom di xoolanteeg ñoom, wala nga leen xool di bànneexu ci ñoom. Comme ni nga xamante ni dafa araam ci bépp jullit muy xool ku góor wala ku jigéen xoolub xeebel, wala mu koy xool pour ragalloo ko. Sëriñ Tuubaa nee na loolu dafa araam, comme c'est que ni nga xamante ni gëdd ab jullit Baaxut, warut ci benn mukallaf mu koy def. Bokk na ci yi Sëriñ Tuubaa di dénkaan mooy ñu jéem a wattu suñ cër yi, muy suñ biir yi, suñ làmmiñ yi, suñu xawra yi, suñ ñaari tànk yi ak suñuy bët ak suñ ñaari loxo. Sëriñ Tuubaa nee na suñ juróom-ñaari cër yi, benn bu ci nekk dafa jàkkaaroo buntu safara. Cër bu si mooy Yàlla rek, buntu safara ba nga jàkkaarool ca ngay duggee ba ëllëg yomal xiyaam. Nee na suñ cër yi benn bu ci nekk, suñ juróom-ñaari cër yi benn bu ci nekk dafa jàkkaaroo ab safara. Bépp cër boo ci moyee Yàlla, boo ëllëg yomal xiyaamee dafa am safara bu mu jàkkaaroo, safara boobu ca lay dugg. Moo tax Sëriñ Tuubaa dañuy wax naan suñ juróom-ñaari cër yi nañ ko wattu ba duñ ci def dara loo xam ne seen Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala daf kaa araamal. Parce que Sëriñ Tuubaa nee na: wa kullu man xafisaha laa yadxulu baaban min al biibaani fii maa yunxalu. Képp koo xamante si ni sàmm nga sa juróom-ñaari cër yi ba defoo ci loo xam si Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala daf koy tere, bu ëllëg yomal xiyaamee Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala dana la musal ci juróom-ñaari bunt safara yi sa cër yi jàkkaarool ba doo ci dugg benn. Sëriñ Tuubaa di dénkaan mukallaf bi, di ko wax ne ko dafa war ci bépp mukallaf muy bëgg ab jullit ngir jëm Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala rek. Mukallaf bu nekk dafa war a bëgg jullit ñëpp, daf leen bëgg ngir Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala rek. Waaye tamit mukallaf bu nekk dafa war a jëpp yéefar yi, maanaam dafa war a bañ ab yéefar, bu dee bañ ab yéefar ngir weddi gi mu weddi Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala. Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ci Jawharu Nafis naan: wa ahbibil mu'mina lil imaani wal tubxidil kaafira lil kufraani. Ab jullit na nga ko bëgg ngir lim nekkub jullit, waaye nag ab yéefar li nga ko bañ ngir lim nekk ab yéefar, lim weddi Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala. Parce que Yàlla mi ngi wax ci Alxuraan karim naan: wa man azlamu mimman iftara ala llahi alkasiba wa huwa yuddaa ila al islam. Ana kan moo ma dàq tooñ ci ki nga xamante si ni dafay sosal Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala? Parce que ku nekk xam na ne yéefar yi dañoo gëm ne, na ma Yàlla jégal ci kàddu gi, waaye Isa ibnullah, Isa doomu Yàlla. Te yow jullit, en tant que jullit, waroo bëgg koo xamante si ni dafa jàpp ne yow Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala ji nga gëm dafa manqué, dafa am doom nangam ak nangam. Moo tax Sëriñ Tuubaa di digal képp kuy mukallaf muy mu bëggub jullit ngir jullit bi gëm gum gëm Yàlla rek, waaye nag na bañub yéefar ngir yéefar gi wedd gu mu wedd. Sëriñ Tuubaa tamit daal di wax daan ne jullit bi yow bëgg ko rek ngir Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala, donte daf lay tooñ, xam nga insa ngeen réeroo, teewul na nga ko bëgg ngir bëgg gi mu nekk jullit, donte daf lay tooñ. Waaye yéefar bi nag, donte daf lay jox xaalis, di la neexal, di la def lu nekk, na nga ko bañ rek ngir yéefar gi mu doon. Walaw ata ilayka bil jinaaya saaka wasa bil maali sil kifaaya. Sëriñ Tuubaa tamit daan ne bokk na ci li war mukallaf mooy jamono bu nekk muy digle ak baax ak njub tey laabiri nit ñi. Jamono bu nekk del digal nit ñi ak mbaax, digal leen ñu sax ci ak njub, nga leen tere lépp loo xam ne si dafa araam wala Islaam bëgg ko. Sëriñ Tuubaa nee na loolu dafa war ci bépp mukallaf. Mukallaf bu nekk war ngaa góorgóorlu xam sa diine bay digal nit ñi ñuy jéem a jaamu Yàlla, waaye tamit nga leen jéem a tere lépp loo xam ne Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala daf kaa araamal ci ñoom. Sëriñ Tuubaa tamit daane pour nga mën a digal nit ñi tere leen, boroom xam-xam yi dañoo wax ne dafa am ñetti sart. Diglul baax ma wax la sart yi. Sëriñ Tuubaa nee na sart yi bi ci njëkk mooy bala ngaa mën a digal nit ñi da ngay nekk boroom xam-xam boo xamante si nii da ngay xam li Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala bëgg ak lim tere. Sëriñ Tuubaa nee na boroom xam-xam yi wax nañ ne tuub dafa am ñetti sart. Première sart mooy nga xam lan la Yàlla si, nga nekk boroom xam-xam boo xamante si nii da ngay xam lan la Yàlla bëgg ak lan la Yàlla bañ. Parce que nit ki mën ngaa am yéene digal nit ñi lu baax, di leen ko tere te doo si xam dara. Tey jii mën ngay tere nit ñi benn mbir moo xam ne si yow sa jëm bopp da nga jàpp ne lii dafa baaxul, moo tax nga leen koy tere, alors que la nga leen di tere noonu baax na. Wala nga digal leen benn mbir yaakaar ne lu baax la, alors que baaxul. Moo tax Sëriñ Tuubaa nee na ñenn ci borom xam-xam yi dañuy wax ne première sart bi ci njëkk mooy nga xam lu Yàlla bëgg ak lu mu tere. Deuxième bi toppaat mooy nga doon personne boo xamante si nii li ngay tere da ngay am kartanu boo ko teree rek nit ñi daal di koy bàyyi. Beneen bi ci toppaat mooy sartal nañ ci troisième sarte mooy benn borom xam-xam wala benn imaam daal lay jox ndigal daañu la yow kat jamono ji mën ngaa digle, mën ngaa tere, parce que am nga xam-xam bi, am nga potentiel beeg yooyu nangam. Yaa ngi dégg, mooy troisième bi li Sëriñ Tuubaa di wax naan wa saratu isna imaamin fiihi mahal xadaalati bila tawwihi. Waaye nag comme ni ko Sëriñ Tuubaa waxee rek, ñenn ci borom xam-xam yi dañuy wax daal ne ñaari sart yi mujj yi ma la wax moom bokkul ci sart yi. Waaw, dafa am borom xam-xam yu ko ci boole waaye bokku ci. Muy bala ngaa digle nga doon koo xamante ni boo diglee rek nit ñi dañ koy bàyyi, ak nga doon nit koo xamante ni avant ngay digle imaam moo la jox ndigal ne la jëm ji mën ngaa woote. Ñenn ci borom xam-xam yi wax nañ ne ñaar yi bokkul ci sart yi. Sëriñ Tuubaa kon ne waat di la wax mbir yi nga xamante si ni dafa araam ci mukallaf, muy sàccuk dégg.
Nga dégg ay nit ñuy waxtaan, xamoo lan la ñuy waxtaanee, nga dem di leen déglu ji, naan dama leen di déglu, bu fekkee lu araam la ñuy wax ma aay leen ko, bu fekkee lu baax la ma soññ leen. Sëriñ Tuubaa ne loolu benn mukallaf waru kaa def. Loolu la ñuy woowee al istiraaqu sam'i, sàccu dégg. Waaw, mooy ngay làqatu di déglu ay nit. Loolu boo nekkee imaam ak boo nekkul imaam ak yépp a si yam, baaxul ci yow. Tey ji nga gis ay nit ñoo xamante ni ñoo ngi làqatu di waxtaani benn mbir, nga dem di leen yërnu, di leen déglu, ñu wax la ne la lan moo tax ngay def li, nga ne dama leen déglu pour déglu, bu fekkee lu araam la ñuy wax ma aay leen ko. Loolu baaxul. Beneen bi toppaat mooy istinsaaxu raiha, mooy xencu ak xet. Tey jii nga gis benn nit koo xamante si nii dafa ñëw si koñ bi, yow nit kooku dalut sa xel, nga ñëw ba si moom jege ko di xencu ay yéreem ba xam day tux wala day naan sàngara ak yooyu noonu, ngay xencu yéreem. Tey jii nga xamante ni ku la laajoon la moo tax ngay xencu yéreem, da nga naan damaa bëgg a xencu yéreem, bu fekkee day naan sàngara ma aay ko. Sëriñ Tuubaa ne noonu loolu warul ci benn jullit mu daal di koy def, parce que yii jëfi naafeq la. Sëriñ Tuubaa tamit continuer di wax naan dëgganul ci benn jullit, moo xam ab imaam la wala borom xam-xam la wala ku mën a doon, muy gëstu loo xamante si nii nit ki daf kaa denc, moo xam daf kaa denc ci yéreem wala mu denc ko ci ab bitigam. Tey jii nga nekk personne boo xamante si nii dangaa nekk si koñ bi, nekk nit ku baax, di jéem a góorgóorlu ci ak baax, gis benn waay, waay xaw a tey sa xel, nga ñëw di làmbu yére mi naan damay xool si yére yi ba xam cigarette tam ci par bu ci nekkee ma aaye ko ko. Sëriñ Tuubaa ne loolu baaxul. Wala nga gis benn waay nii rek nit ñi di ko tooñ ak yooyu noonu, nga ñëw ak bitigam di ko visiter, dal ne damay visiter bitigam. Wala tey jii nga ñëw ci nit ñi di dugg seen bitig yi wala seen néeg yi di xool lañ fa denc, nga xamante si ni ku la fekkoon ne la lan moo tax ngay def la, nga naan damaa bëgg a xool pour bu ma gisee loo xam dafa araam ma aaye ko ko. Sëriñ Tuubaa ne loolu baaxul. Nit ki lépp loo xamante si ni daf kaa nëbbu ci yéreem wala ci ab néegam wala bitigam wala mu nëbb ko ci ñaari loxoom, Sëriñ Tuubaa nee na loolu lu araam ci yow la, ngay dem di jéem a gëstu lan la fa denc. Waaw, ak bépp raison boo mën a def sa bopp bi naan damay xool pour ba araamee ma ay ko, Sëriñ Tuubaa ne loolu daa araam, benn mukallaf waru kaa def. Sëriñ Tuubaa tamit daan ne xamal ne lii nii di digle ak tere ñoom ñaar ñoo taqoo. Képp ku la digal dara tere na la dara, waaye tamit képp ku la tere dara rek xamal ne digal na dara. Ku ne la bàyyil xool lu xaraam, digal na la xool lu dagan. Ku ne la bàyyil def lu xaraam, digal na la def lu baax. Moo tax ñaari ay mbir la yoo xamante ni dañoo taqoo, mooy li Sëriñ Tuubaa naan wa'lam bi anna al amra wa nahya jala baynahuma talaasumun ta'ammala. Sëriñ Tuubaa tamit nee na araam na ci mukallaf muy yor jikko yi may wàjji wax, muy rëy ak ngistal ak fen ak rambaaj. Sëriñ Tuubaa nee na yii ay mbir la yoo xamante ni araam na ci bépp mukallaf mu koy def. Mukallaf bu nekk da ngaa war a wattandiku lii nii di rëy. Sëriñ Tuubaa nee na rëy baaxul, mukallaf bu nekk da ngaa war a wattandiku. Sëriñ Tuubaa daal lay jéem a wax li nga xamante ni moom mooy rëy. Ne rëy daal ci gàttal mooy ngay nëbbu dëgg ba pare di màgg màgglu ba pare xeeb mbindeef Yàlla si borom subhaanahu wa taala. Sëriñ Tuubaa nee na lii mooy rëy, mukallaf bu nekk na nga ko jéem a wattandiku. Beneen bi toppaat mooy ngistal, mooy li Sëriñ Tuubaa di wax naan xaqiiqatu riyaa la dal akyaasi iqaahu qurbatin li qasdi naasi. Lii nii di dëgg-dëgg ngistal mooy bëri looy jaamu Yàlla si borom subhaanahu wa taala ngir jublu ci nit ñi. Maanaam mooy di jaamu Yàlla, di julli, di naafila, di def lu nekk ngir bëgg rek nit ñi ne daa baax wala nit ñi daal lay jublu si. Sëriñ Tuubaa nee na loolu mooy ngistal. Sëriñ Tuubaa tamit nee na kii di Imaamul Xasaali li mu jàppee ngistal mooy iksaaru taatin mahal mahali li kay yanaala fi xulubil xawmi mansilatan xajibatan fi raw mi. Mooy nga bëri looy jaamu Yàlla si borom subhaanahu wa taala, di baax baaxlu, waaye nag lenn rek moo tax nga ko def, muy pour am benn wàccuwaay bu baax ci nit ñi, bëgg di jaamu Yàlla, bëgg di jàng xam-xam pour am xam-xam bu bari, ngir ne rek da ngaa bëgg boo ñëwee ci nit ñi jox la benn wàccuwaay, respecté la, naan borom xam-xam baa ngi. Sëriñ Tuubaa nee na kii di Imaamu Xasaali loolu la jàppee ngistal, bëri looy topp Yàlla ak di kawe kawelu pour am benn wàccuwaay bi ci xolu nit ñi. Sëriñ Tuubaa nag nee na li nga xamante ni mooy fen mooy nga wax loo xamante ni dafa jiyoog dëgg gi. Sëriñ Tuubaa nee na ci waxi borom xam-xam yi lii mooy li nga xamante ni moom mooy fen. Sëriñ Tuubaa nag nee na lii ni di fen lu bon a bon la loo xamante ni day waral merum Yàlla si borom subhaanahu wa taala. Parce que Sëriñ Tuubaa nee na li tax fen bon mooy doomu aadama bu fenee, fen wi day génnee ci gémmiñam gi dal di yéeg dem ba aras. Bu demee ba aras, place ba gën a kawe, ñëpp dañ koy gis. Fen bi daan ne ana kisbatu fulaan, man dey maay fenu diw sàngam, diw sàngam moo ma fen.
Bu fen bu waxee loolu, Yàlla si borom subhaanahu wa taala daal di rëbb waajooju noonu, malaaka yi daal di rëbb waajooju, maanaam Yàlla daal di mere waajooju, malaaka yi tamit daal di koy mere. Bu ko defee ñi nga xamante ni ñooñu nekkoon ci asamaan ñëpp daal di mere waajooju noonu, nga xamante ne waajooju ñi nekk si planète Terre bi sax mën nañ kaa mere te duñ la wax lan moo tax ñu mere ko, mais dañuy jékki-jékki rek daal leen di génnaliku. Moo tax fen doon lu bon a bon. Te Sëriñ Tuubaa nee na nit ki bu fenee danañ ko bindal, maanaam malaaka yi danañ ko bindal limu 70 ci ay ñaawteef. Maanaam si gàttal boo ma la ko mënoon wax, danañ la bindal 70 points yu bon yoo xamante ni dañ koy teg ci sa jëf yi bu ëllëg yu man xaamee bi ñuy àtte sa jëf yi. 70 bàkkaar nga ci jëlee, 70 points yu bon, 70 bàkkaar yoo xamante ni bàkkaar bu ci nekk toll na ne doju Uhud. Waaw, kon bàkkaar bu ci nekk diis na, maanaam lu toll ne doju Uhud nga am ci lu toll ne 70 montagne, montagne bu toll ne doju Uhud nga am ci 70 montagne, moom lañ lay bindal ci ay ñaawteef yoo xamante ni bu ëllëg yu man xaamee bi ñuy pees jëf yi moom la ñuy teg. Te loolu benn fen bi rek bu ñu ko tegee bu ëllëg yu man xaamee mën naa ëpp sa jëf yi baax yëpp. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon lu bon a bon la. Beneen bi toppaat mooy rambaaj. Rambaaj mooy nga jëlee fii ab waxtaan dem yóbbu ko faneen ngir jublu ci ak yàq. Sëriñ Tuubaa nag nee na loolu moo gën a bon sax ak jëw, ngir ne lii nii di rambaaj day waral ak noonoo, day waral ak bañante ci diggante nit ñi, te loolu day waral ak taxee di. Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax naan: wa hiya lalal asyaaxi summun taqtulu tiryaaquha al ixraadu anha faqilu. Lii nii di rambaaj day lu bon a bon la, loo xam ne si nii ab posen la boo xam ne si nii mën na rayandoo nit ñu bëri. Li tax Sëriñ Tuubaa wax loolu mooy lii nii di rambaaj, tey jii boo jëlee fii waxtaan dem wax ko ñeneen, loolu day waral seen diggante benn noonoo ak benn bañante. Yéen a ngi dégg. Sëriñ Tuubaa nag daan ne lii la si mën a musal mooy ngay dëdd loolu noonu, al ixraadu anha faqilu, mooy tey jii boo toogee jotaan ñuy waxtaan, boo fu jógee nga téye waxtaan boobu, doo demaat ci beneen jotaay di ko fa wax. Beneen dénkaane bi ci toppaat mooy aaw. Sëriñ Tuubaa daf koy aaye jullit ñi li ñuy wax al xuj bu aaw ak jëw ak bañ ab jullit ak iñaanee ab jullit. Sëriñ Tuubaa nee na yii yëpp ay jukkal yoo xamante ni jullit bu ci nekk war nga góorgóorlu ba daal di koy wattandiku. Sëriñ Tuubaa daa ne diglul ma wax la ñeent yi ma wax ni benn bu ci nekk benn par benn, maanaam diglul ma décortiquer la ko benn par benn. Sëriñ Tuubaa nee na lii nii di aaw muy naw jëf, mooy lépp loo def rek nga askanale ko ci sa bopp, fàtte Yàlla si borom subhaanahu wa taala. Tey ji guddi gi boo doon naafile 100 raaka, boo xëy suba nga ne man de damaa jàmbaar, guddi gi 100 raaka laa nangam, damaa jàmbaar, temps yi moom xam nga mooy loolu. Ku la waxoon dara tey jii, maanaam danga naan loolu man maa ko def sama njàmbaaru bopp. Alors que Sëriñ Tuubaa nee na saari jëf, boo defee jëf ju baax ba pare, jëf ji askan la ko Yàlla si borom subhaanahu wa taala, santal Yàlla te xam ne Yàlla moo la may kartan goo mën a defee jëf jooju, waaye bu la Yàlla seetaanoon doo mën a def loolu. Waaw, moo tax Sëriñ Tuubaa nee na li nga xamante si nii mooy aaw dafa nekk lu bon a bon, mooy jël jëf yi di ko delloo ci sa bopp. Si gàttal loolu mooy Yàlla si borom subhaanahu wa taala defal la tawfeex nga liggéey ba am xaalis, nga daane xaalis bi daal man maa ko am sama coono bopp, Yàlla mayuma dara, man maa góorgóorlu, man maa ko ñafe. Loolu baaxut. Da ngay wax comme li Suleymaan waxoon: haza min fadli rabbi, lii ma am lépp Yàlla si borom subhaanahu wa taala moo ma defal tawfeex man ma am ko. Loolu mooy musal nit ki ci ak aaw. Naw sa jëf, li la ciy musal mooy lépp loo am nga xam ne Yàlla si borom subhaanahu wa taala moo la may kartan goo mën a jëfee ba am loolu. Lépp lu baax loo def nga xam ne kartan nga tax nga mën kaa def, Yàlla si borom subhaanahu wa taala moo la ko may. Bu ko defee nga jël jëf ko askanale ko Yàlla. Mais li feeg yaa ngi jël jëf ji di ko askanale sa bopp, xam ne yaa ngi def lii ñuy wax al xoj ba muy aaw di naw sa jëf, te Sëriñ Tuubaa nee na lu araam la. Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax lu am solo ci di soññ nit ñi ci ñu wattandiku lii nii di ngistal ak naw jëf, parce que nee na wa rubbama xibadatin kasira qad afsadatha laxsatun xaqira. Bëriwaa nit ki jaamu Yàlla ay at yu bëree bëree bëri, waaye la mu jaamu woon Yàlla yépp mu daal di koy pertaat ci benn waxtu bu gàtt, mën na kaa perte sax ci benn une minute. Yaa ngi dégg, parce que naw jëf ak iñaan ay jëf la yoo xamante si nii day sip ay jëf, maanaam la nga defoon ci ay jëf yu baax loolu daf koy lekk. Sëriñ Tuubaa nag daane li nga xamante si nii mooy jëw, mooy nga tudd ci sa mbokkum jullit, moo xam muy ab jullit moo xam muy yéefar, nga tudd si ginnaawam loo xamante si ni bu ko déggoon du ko neex. Sëriñ Tuubaa nee na loolu mooy li nga xamante si ni mooy jëw. Vidéo tey bi fii lañ koy yemale ba beneen yoon insha allahu rabbi, bu ñëwaat ak yéen ci deuxième partie bi daal di leen joxaat yeneen conseils yi nga xamante si ni moo Sëriñ Tuubaa dénkaan mukallaf yi. Kon mbokk yi, tey fii li ñuy yemale waxtaan wi ba beneen yoon insha allahu rabbi. Di sàkku ci yéen ngeen ñaanal ma. Doy na rek ngeen wax daan ne waa jii def vidéo yi bu génnee àdduna Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, jéggal ko, boole ko ci palaasu siddiqoone ak suhadaay saalihiina. Salaamaaleykum wa Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jaa ngeen jëf.
حفظ ربي فكره.